Kan mooy Maam Cheikh Anta borom Gaawaan Daaru Salaam? Kañ la ko sëñ bi sanc? Nu mu ko joxe Maam Cheikh Anta? Lenn ci dunduk Maam Cheikh ak ab taxawaayam ci yoonu murit ci TH TV, ñu ciy ànd ak Serigne Fallou Galass Sylla, benn fan ci weeru safar, yóbbalu màggal.
Seexuna Ahmadul Xadim moom la jëkk am ci dëkk boo xam ne moo ko sanc, ndax waajuram bi mu nekkee Mbàkke Kajoor ba Yàlla dogal mu génn fa àdduna ci weer 1882 jàpp 1881 jàpp 82, sëriñ bi yàggatu fa diir bu gàtt, ci la ndigalul Yàlla wàcc ci moom ci rabbi bi, ci ndigalul Yàlla wàcc ci moom: rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bil dars, ni fasdax bimaa tu'maru dikke woon ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi woote yoonu murit, diir bu gàtt mu jóge Mbàkke Kajoor ci ndigalul boroomam, ñëw sañ ci Mbàkke Bawal. Te fekk na booba Mbàkke Bawal maamam sañcoon ko ci 1111 ci gàddaay gi, maamam bi ñuy wax maam Mahram yebal fi ab taawam bu tudd Ahmadou Farimata, moom Mbàkke 30 at. Bi mu fi jógee, Ibrahima Awañaan moom ko 30 at. Bi mu fi jógee, Maam Balla Aïssa moom ko 30 at. Maam Balla Aïssa moomu nag mooy maami sëriñ bi, moo jur sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Bi sëriñ bi jógee Mbàkke Kajoor nag, ginnaaw génn àdduna baayam, la ñëw Mbàkke Bawal 1882 jàpp 1883. Bi mu nekkee Mbàkke nag, woote wu yees wi nga xam ne yeesalaat diinun si waa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu. Comme moom mu jaddid la ci diinay lislaam, da koy yeesalaat, doonut lu muy sos. Day fekk na li Sëñ Abdou Lahad waxoon ne daa fekkoon yoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon ak saxaaba yi, farga yi. Farga yi mooy loo xam ne raafu, waaye far na ba ko dikk da nga gis jeexital ji, waaye da nga xam ne fii aw yoon jaaroon na fi, waaye màggat na. Mu dindi daji ba nag, maasalawaat kàmb ya, yeesalaat ko ne ku bëgg a dem yoon waa ngi nii. Loolu mooy yoon wi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon. Yar saxaaba yi nag ci yitte, yar leen ci yitte mooy liñ doon jàng ci téere yi, bu ñu yamati ci njàng mi, nañ koy pratiquer ci seeni cër. Loolu moo tax sëriñ bi woote woon yoonu murid. Bi mu dikkee nag Mbàkke, comme xam na ne lii mu andi nit ñi miinaguñ ko, waaye mooy dëgg, te bëggut a tooñ aw jàmbur, mu xam ne yar day laaj taqoo ak day laaj wéet. Mu ne kon faaw ma am barab boo xam ne suñu borom moo ma ko jox, muy sama barabu bopp, du ma jaxasoo kenn, kenn du jaxasoo man, ndax li ma bëgg a def, su ma ko dee def ba noppi ñuy jaxasoo ñeneen, dama ciy def, ñeneen di ci def. Su ma wóoree ne nag man képp man lañu wër, li ma ci bëgg rek laa ciy def. Kon mbuus bu dara nekkul, dama ndong maa ci def sama alal. Mu sanc nag Daaru Salaam ci 1884. Bi mu sancee Daaru Salaam, sun borom jox ko ndigal mu tudde ko Daaru Salaam. Daaru Salaam, boo delluwaatee ci Alquran, aay bi day dikk ñaari maana: wallaahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa ila siraatin mustaqim. Kon day mel ne Yàllaa ko tegtal ngir mu sanc Daaru Salaam, Yàlla moo ma woo ngir ma dem Daaru Salaam. Kon loolu aay bi mën nga ko cee dégg. Mën nga ko déggee bi mu jógee ci géej gi: wallaahu yad'u ila daari salaam, Yàlla ma waxit na naa wàccaat ci sama kër gi ci Daaru Salaam. Parce que Sëñ Tuubaa léppam ci Alxuraan la koy teg. Mu sanc Daaru Salaam ci vers 1884. Bi muy sanc dëkk bi, fekk na booba doom yu jigéen yi nga xam ne Yàlla jox na ko can di ay mag, soxna Faati Jala di ab taawam ak ku ñuy wax soxna Astu Mbàkke, Mbàkke Kajoor. Ñoom ñaar ñëpp fekkante nañ ak dundu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, ay weer lañ magante. Fekk na moom ab taawam mi ngi tuddoon Mbàkke Anta. Fekk na booba Mbàkke Anta feeñ jamono. Waaye sëriñ bi ñëw sanc Daaru Salaam. Bi mu sancee Daaru Salaam, astafurlah, Mbàkke Anta mooy taawu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Waaye sëñ bi ab taawam soxna Faati Ja la. Soxna Faati Ja bintu Cheikhul Khadim. Moom la amee woon ci ak ku ñuy wax soxna Ja Touré. Soxna Ja Touré moomu, soxna Ja Touré moomu moom la joxoon sëñ Mbàkke soxna. Moom la joxoon sëñ Mbàkke soxna. Bi nga xam ne nag Yàlla dogal na sëriñ bi sanc Daaru Salaam, booba indaale wu fi doom ju góor, indaale wu fi doom ju góor. Ndax booba ñii kenn feeñagu ci, ci njëkk a feeñ ci ñi ay njabootam bu góor dem nañ. Bi mu fi nekkee nag, Nga xam ne mooy dëkk bi mu njëkk a sancal boppam, tudde ko Daaru Salaam. Waxit ne sun borom may na ma ci dëkk bii ma sanc, tudde ko Daaru Salaam, bi may bind deelu daaru gi, laata may agsi ci miimu salaam bi, sun borom nee na ma jéggal naa mbooleem kuñ fi denc ba jéggalaale suuf si. Ba kuñ fi denc nga tàbbi àjjana. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Maam Cheikh Ibrahima Fall it wax na ne ci Sëriñ Tuubaa 3 at laa ko tërbiyewu. Mel ni at ma dama ko tàmbalee Mbàkke Kajoor, àggalee ko Mbàkke Bawol, 2 at yi ci des ma àggalee ko Daaru Salaam, fi laa amee ngërëmul Yàlla. Soo demee ci armée yi Daaru Salaam yi, foofu ma doon toolu maam Cheikh Ibrahima Fall. Foofu la maam Cheikh Ibrahima Fall amee ngërëmul Yàlla ci 20 fan ci aw koor. Ci dëkk bi itam fi la Serigne Touba jëkk a amee jàkka joo xamante ni bii nee na ci ab dëkkam mu di fa julli. Fi la jëkk a rëdd jàkka, muy jumaa ji nga xam ne boo fa demee da nga fekk ñu yeesalaat ko. Jumaa jooju itam Serigne bi wax na ne bi mu ko sancee, bi mu agsee ci dëkk bi rek, jàkka ji la fi njëkk a rëdd. Ba mu ko rëddee, Yàlla dimbalee nañu ci baaxu borom bi subhaanahu wa taala. Ki fi njëkk a noddal Serigne Touba moo jur ki jur sunu ndey. Ñu di ko wax Modou Matar Mbaye.
Jàkka ji mooy fi jumaa ji.
Mooy fi jumaa ji ne. Modou Matar Mbaye moomu, Sëñ Touba nee na moom ma njëkk a topp ci doomi soxna yi. Moo jur ku ne wax Mapaate Mbaye, mu jur Boussa Mbaye, mu jur ma. Mapaate, Modou Matar moomu nee na maa fi noddu tisbaar. Maa fi noddu tisbaar. Sëriñ Touba julli ko fi. Ca tàkkusaan sama jékki-jékki dégg sëñ bi noddal boppam. Ne ma Modou Matar doxal julli. Mu julli tàkkusaan. Timis jot mu ne ma Modou Matar demal nodd. Ma noddu, Sëriñ Touba jiite. Gee jot sëriñ bi noddal boppam ne ma Modou Matar doxal julli. Ma jiite, fajar jot ma noddu, Sëñ Touba ne ma doxal noddu, ma noddu, Sëñ Touba jiite na ma Modou Matar seen jàkkaarloo. Kon noonu la doon demee. Kon jàkka ju Sëriñ Touba njëkk am ci dëkk boobu moom ci Daaru Salaam gi la ko amee. Ki njëkk am ngërëmul Yàlla ci ñi mu doon tarbiya mu di maam Cheikh Ibrahima Fall fii la ko amee. Waaye fii la ay taawam ganee àdduna. Mu di Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim ak Cheikh Mouhamadou Fadil. Biñ fi nekkee ba 1886 jàpp 1887. 1886 ca mujj ga, ci 3 fan ci aw tamxarit, fi la Cheikh Mouhamadou Moustapha ganee àdduna. Ba ñu demee ba ca 20 fan yi ak juróom-ñaar ci safar, ci rajab, dugg 1887, Cheikh Mouhamadou Fadil ganee fi àdduna. Serigne Touba daal di fi nekk, nga xam ne kon mën nga ne mooy dëkk bi mu njëkk a amal boppam moom ko. Fi la njëkk a amee jàkka joo xam ne ci dëkkam la nekk. Fi la ay taawam ganee àdduna. Fi la njëkk a gërëme nit mu am ngërëmul Yàlla. Fi la gisee it leeru Touba.
Waaye ci biir loolu yi, maanaam lu jiitu ñu koy génne exil bi daal, lu jiitu muy tukki la sanc dëkk bi noonu.
1884 la ko sanc, 1895 la dem ci géej gi. Waaw, loolu danaan ci agsi. Fi la, kon li ma la wax, fi la ko njëkk a amee. Fi la gisee it leeru Touba. Foofu ci barab bi nga xam ne moo di Mawlud bi, mooy néeg bi mu njëkk a am ci suuf su moom. Foofu la toog. Li tax ñu tuddee ko Mawlud mooy dañ ko, maanaam fi lañ daan jànge, fi lañ daan jànge. Waaw, xasida yeeg lépp. Mawlidun Nabi lañ ko tuddee. Waaw, Mawlidun Nabi. Bi Yàlla dogalee sëriñ bi toog foofu, sun borom nee na dafa toog ba mu yàgg rek, sun borom na ko tay ci wetu gànnaar gi. Mu gis leeru Tuubaa gi. Sëriñ bi àndut ak sago, daf na përite fi mu toogoon. Daal ne ñoo kenn àndut ak kenn. Waaxu waaxu mu tàng jir romb mbooloo mi aw yoonu gànnaar bi. Lu yàgg lool dëpput. Ba mu fanaan dëpput. Ba ca bëccëg ga dëpput. Ba mu fanaanaat dëpput. Ba ca bëccëgaat ga dëpput. Ba mu fanaanaat dëpput. Mag ñi jaaxle ci moom. Daal di ne nañ dem wax ko sëñ Mamor Jaara. Ñu wax ko sëñ Mor Jaara ak magu Mbàkke ñi ne ko nag sëriñ bi day 3 fan a ngi nii mu ne ci àll bi te xamuñ ci lu mu ne. Te ba mu fay jóge ci aw tàngaay la jóge. Te kenn topp ko. Yóbbaale wut lu mu lekk, yóbbaale wut lu mu naan. Ñaareel bi te ànd ak kenn. Te boobaak léegi dëppul. Sëñ Momar Jaara daal di ànd ak mag ñi. Ñu ñëw di ko wër, moo leen fa mu awoon, ñu wax ko ko. Ñu di ko, waaye àll bi boobu lëndëm na ba duñ gis ab tànk. Waaye ñu teg seen jë rek di damm ngeer mi. Ngeer moo ñu romb damm ko ngir man koo defee xàmmikaay bu ñu dëpp ngir bañ a gëlëm. Ndax boo dee damm garab yi day wow. Nga xam ne boo dëppee da nga xam ne fii nga dammoon fi nga jaaroon. Loolu la ñu def xàmmikaay ba agsi fii ñuy wax Mbal, benn déeg bu mag la. Ñu toog fi nag di fi def seen waajtaay, seen fi benn waay bu mel ne ab rëbb. Ñu seen ko, ñu tudd ko ñuy wax Buubu Ja. Bi ñu ko séenee lañu ko laaj ne ko ndax yow yàgg nga ci àll bi? Mu ne man fi laay nekk toujours. Ñu ne ko ndax nit romb la fi? Mu ne ah kay, am na ku ma fay gis de, léeg-léeg mu ñëw fii, léeg-léeg mu dem ca guy bépp gee ca kanam. Am na geneen bépp bu ko ñaareel bu ne ca ginnaawam, léeg-léeg mu dem fa. Yett barab yooyu lay bàggante.
Sëñ Momar Jaara di dox di dox ba agsi ci ba jub wet gi sëñ Touba nekk, nga xam ne mooy diggu jumaa ji, mooy jumaa ji fi jumaa ji nekk tey. Nee na mu séen ko, waaye sëriñ bi kenn daawu ko bett. Sëriñ Momar Jaara ne ma àndaloon taxaw leen, ñu taxaw, sëriñ Touba yëglu. Sëñ Momar Jaara yëglu. Bi mu yëgloo, sëriñ bi ne tekk ab diir, na ko mu bisimilah Momar. Mu agsi, mu ne ko: "Xanaa da ngeen a amoon jaaxle ci noonu?" Mu ne ko: "Waaw Mbàkke, jaaxle woon nañ ci yow lool. Ba fere yi ñoo ma fekk Mbàkke, ma ñëw fekk leen di la wër si." Mu ne ko: "Momar, barab bi laa doon wut. Barab bi sun borom da ko wan nit yàlla yëpp, kenn ku ne xemeem ko. Sun borom na ne barab bi du ma ko ci jox kenn di bàyyi morom jëm di ma sikk." Daal ne Touba: "Tànnalal sa bopp yow koo bëgg." Nee na Touba bi mu jógee daf maa kott ak ñaari loxoom. Amut ci man solo. Moo tax dëkk bi amut ci moom solo, fii mooy Touba. Waaye ko Momar des na diir bu gàtt, lu nit gën a tee bëgg fii nga koy wute, doo ko waaye doo wala doo ko am. Waaye waaw Momar, diggante fii ak fa yàlla fayee jaam yi, dugg xaju fi war xaju fi. Waaw, daal ko ne fii mooy Touba. Daal di koy wutal mandarga. Daal di àndaat na nag doxal, mën ngeen maa doxali, maa ngi ñëw. Bi ñu doxee la Serigne Touba toogaat dellusiwaat Daaru Salaam. Bi mu dellusiwaatee Daaru Salaam nag, ci la daal di waaje nag ne nañ xaaj daara ji. Benn xaaj bi na dem ca daaray Touba ja, benn xaaj bi na des fii. Ñu xaaj daara yi. Cheikh Ibrahima Fall dem sañc daara jooja ak mbooloo ma, dellusiwaat Daaru Salaam, yoraat daara ji mu yoroon. Waaye Cheikh Ibrahima dem gor ko, ànd ak dongo yi ba sañcal leen daara ja, dellusiwaat Daaru Salaam, ndax loolu moo doon ndigalul sëñ bi. Bi Cheikh Ibrahima dellusiwaatee Daaru Salaam nag, ci la ko sëñ Touba gërëmee. Ci la ko sëñ Touba gërëmee. Maam Cheikh Ibrahima Fall, bi ko sëñ Touba gërëmee nag, sa jël ay bagaasam moom sëñ Touba ngir dem Touba. Daal di dem Touba, yónnee woolu maam Cheikh Anta, mu ñëw, mu ne ko: "Cheikh," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Demal seetal ma daara Daaru Salaam bi ñaata nit a ca nekk." Maam Cheikh Anta di ko xool ne ko 99 ñoo fa des. Fekk na boobu ñaari daara yi, niñ ma ko nettalee, sama maam ji ma ko nettali, day mel ne fekke bu fekki wut sanc ba it, fekk na ci ak fekk nañu ko fekkee. Dafa wax ne Sëriñ Tuubaa boobu dafa toll ci dugub di ñor, mu xëy ne nan jël ay ngóobaan. Ngóobaan yi nga xam ne moom la daara yi yoroon. Dafa wax ne ñiy jóge, xaaj bi jóge ci Daaru Salaam, ña nekkoon Touba nañ ñëw Daaru Salaam, ñi nekkoon Daaru Salaam nañ dem Touba. Daa wax ne ñoom ñaar nag ku ciy dem bu kenn yóbbaale ngànnaay. Muy li ñuy góobi. Daaray Touba ñëw Daaru Salaam, daaray Daaru Salaam dem Touba. Nee na bi daaray Touba Daaru Salaam demee Touba.
Maanaam ndongo yi daal.
Waaw, bi daaray Daaru Salaam demee Touba, lañ fa fekk ci ay ngóobaan, mbooloo mi ñett ci na ko nga xam ne am na ñu amut. Daaray Touba ji, ña nekkoon Touba bi ñu ñëwee Daaru Salaam, liñ fi fekk ci ay ngóobaan da leen a ëpp. Kon tegtale na daara ji nekkoon Daaru Salaam moo ëpp fuuf ja jëm Touba. Ja nekkoon Touba moo gën a néew ji jëm si Daaru Salaam. Nga xam ne nee na bi ñu agsee nag la sëñ Touba soo ko yebal maam Cheikh Anta, ne ko: "Seex," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Demal seetal ma daara ji ñaataa fa fanaan si biir." Nee na mu xool ko ne ko 99 moo fa ne. Mu ne ko: "Demal fanaan fa." Nee ba ma ne demal fanaan fa, damay defee ne daf may delloo wat ci daaray tërbiya, ndax booba xamuñu wàcc. Nee na bi ma ne demal fanaan fa, ba ma xëyee la ma woo, ma fekk sëñ Ibrahima Mbàkke, Mbàkke Kajoor toog, moom mu toog. Mu ne ma: "Seex," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ma: "Dëkk bii de rafaatale naa la ak mbooloo ma ne ca daara ja. Daaru Salaam gii ak mbooloo ma ne ca daara ja. Ni ma la rafaatale woon kun fa yakun, rafaatale naa la ko ni ma la rafaatale woon kun fa yakun." Ay ko ne: "Seex," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Na nga jàpp ne fii bu ëllëgee fi laa lay añee, fi laa lay añale, fii mooy sa barab." Daal di ko ne, daal ne mbooloo mi: "Bis naka tey, lépp lu ma leen daan digal, bu leen ko seex digalee na ngeen ko def. Lépp lu ngeen ma daan yët, bu leen ko seex laajee na ngeen ko ko jox. Te bu leen nekk lu di leen ko laaj." Loolu nag kon maam Cheikh Anta la njëkk a simmil ay summeeku ci moom ci ay taalibe. Loolu moo jur sax taalibe yi mu ko jox ñu tudde ko Cheikh Anta, ñu tudde ko Seex, baatu Seex. Loolu moo ko jural. Kon maam Cheikh Anta ki jëkk a seex ci yoonu murid, moo jëkk a ànd ak mbooloo ci yoonu murid. Ñooña ma des na cee tudd ab lim ci 99. Boo delluwaatee ci sëñ Moussa Ka dana la ko indil benn par benn. Waaye mën nga cee tudd sëñ Mor Faati Touré mi nga xam ne moom ak ci njabootu sëñ Touba gi, ndax soxna Faati Anta ak sëñ Touba ñoo bokk benn baay, te soxna Faati Anta mooy taaw sëñ Mbàkke Mor Anta Sali bu jigéen. Mën nga cee tudd ku mel ne sëriñ Mandaw Gaye, ñu gën koo xam ci Baye Laay. Mën nga cee tudd ku mel ne Alaaji Ibrahima Dia. Mën nga ko tudd ko ci Alaaji Mun Ngay Jóob. Mën nga cee tudd ku mel ne Alaaji Ibrahima Thiam. Mën nga cee tudd mbooloo mu bari moo xamante ne bii maam Cheikh Anta la leen sëñ Touba joxoon. La leen sëñ Touba joxoon.
Bokk na ci tawfeexi dëkk bi itam, bi sëñ Touba demee ci géej gi, bi mu demee ci géej gi, sëñ Mourou Mamoun ab taawam Touba la ganee àdduna 1888. Sëñ Fallou ab taawam fi la ganee àdduna 1886. Loolu mooy tegtale ne gaaw a matuk maam Cheikh Anta, ndax ci 19 atam ci la doon dëkk bi, 20 atam ak nangam ci la taaw. Kon loolu moo lay tegtale ne ku Yàlla teel a jox barke la. Bi sëñ Touba demee ci géej gi, bi Sëriñ Touba demee ci géej gi ba liggéeyal Yàlla, liggéey bi mu ko liggéey ba liggéey bi sotti, bi Sëriñ Touba di dëpp di ñibbisi, bi mu wàccee Ndakaaru, astafurlah, bi mu nee ci géej gi, maam Cheikh Anta ki ko njëkk a fekk ci géej gi. Maam Cheikh Anta ki ko njëkk a fekk ci géej gi. Keroog ba mu ko gisee, sëñ Touba wax na ne, sëñ Gaawaan nettali na ko, wax ko ku ñuy wax Babacar Mbaye, mu nettali ma ko di sama maam. Nee na sëñ Gaawaan nee na ko, Babacar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sëriñ bi de fa ma ko fekk, la fa nekkoon ci ab daggu garga mboose, nekk fa ci ay lu métital aw yaram. Bu dul toon nattub Yàlla bi képp, loolu doy na ab coono. Waaw, waaye nee na ko loolu day Mut Njaay mii ma àndaloon, Mut Njaay Jóob, moo leeral foofa. Lépp da koo set ba am set. Nee na ko néeg ba ma fekk sëñ Tuubaa, waxuma la folliitu këyit, waxuma la sotiitu xalima, waaye limb yi ci nekkoon sax dara mosu caa jóg. Lépp maam dañ ko bale, indaaleel ko sëñ Tuubaa fii, indaale ko fii. Sëñ Tuubaa jox ko bagaasam yem yoroon foofu yëpp, ndax booba diirub 8 at lu mu taalif ak gaal bu mu am, lépp lu mu am mi ngi ci ay bagaas. Te diis mujj na diis ci moom, ndax buy déplacé moo ko ay téereem tubaab du ko laal. Gaal yëpp moo ko daan déplacé boppam. Moo tax gaal yi sëñ Tuubaa boo gis ci géej gi, benn loxo benn jàpp lay am. Gaal boo gis mu am ñaari jàpp rek, xamal ne ginnaaw géej gi la.
Waaw, maanaam sëñ Fallou, xam naa bëgg ngaa ñëw sax ci Maam Cheikh Anta, waaye dañoo bëgg a amaat tuuti rek ci taarixu dëkk bi, ndax loolu dafa am solo lool ci ñu bëri ëmpale nañ yi ngay leeral. Moo tax ma bëgg comme bi sëriñ bi rafaatalee donga yooyu nga xamante ni dañoo jógee Touba, nekkoon ci daara Touba ji, ñooñu maanaam mooy ñi àndoon ak sëñ bi jógee Mbàkke Bawol. Waaw, léegi nag dañuy laaj ba xam ginnaaw bi fi Maam Cheikh Anta nekkee ci âge bu nga xam ne 19 ans, dañuy wax ni loolu moom âge mag mag magum jëmm ci saay. Léegi loolu dañoo bëgg a xam maanaam nan la doon yare ak nan la nekkee woon ak donga yi ci ginnaaw bi ko sëriñ bi joxee.
Maam Cheikh Anta, sëñ Moussa Ka naan buñ masaa di noddu gaaye dal di sikkar ba Sidi Anta génn ñu door a kàbbar. Turu Yàlla, laa ilaha illallah, donc bu ne ci daara maam Cheikh Anta miinoon nga ko saw laa bëggut kenn toog loxoy kese. Waaye ku amoon sariya la, ndax sëñ Tuubaa moom ku mu yar xam nga benn melokaan ngay am. Maam Cheikh Anta ñu baree bari dañoo yaakaar ne nii mu nekk woon buurub jullit, ñu bari dañuy jàpp ne financier la woon rek, koo xamante ne bii noos rek a nekkoon ci àdduna. Maam Cheikh Anta képp koo xam ne doyadal nga diine daanoo daawoo fanaan këram. Doy na ci firnde sëkk, moo njëkk foog ak njabootam yóbbu leen Arabie Saoudite ngir ñu jàng, daggal leen paas yóbbu leen Arabie Saoudite ngir ñu jàngi. Maam Cheikh Anta ko njëkk a def, muy Serigne Moustapha Caytu ak Serigne Sam, boole leen ak ku ñuy wax El Hadji Seexu Mbàkke. Dem Màkka moo ko njëkk a def ci yoonu murit 1928. Dëkk bu masaa nekk, day wut jàngalekatu alxuraan di ko fay mu di jàngale. Dëkk yëpp, dëkk boo mas a dem rek, jàngalekatu alxuraan bu maam Cheikh Anta teg foofu di ko fay. Wutit ñoo xamante ni bi seen yitte jëpp mooy alxuraan, ci la ñuy xëy di ci gont. Sogo nag ber daaray tarbiya, sogo ber daaray tarbiya. Ni ko sëñ Tuubaa yare woon rek, ñi la daan yare mbooloo mi. Moo tax dëkkam boo dem, ku mel ne Alaaji Ibrahima Dia, boo fa demee, am na doomam ñu ñuy wax Alaaji Serigne Dia, moo ko njëkk a wutu. Këram boo gis rek jàkkaa nga ci buntu ba. Dëkkam boo gis daara alxuraan ba mooy jur sax daara yi njaju mag yi nga xamante ne bii université la. Ñu sant bu baax Alaaji Abdoulaye Dia Sénégal, nga xam ne doomi daara la, waaye delloowaat njukkal sëñ Gaawaan, delloowaat njukkal Alaaji Ibrahima Dia ngir defal daara alxuraan bi. Loolu moo tegtal ne kon maam Cheikh Anta nitu charia la woon, ku bari xam-xam, ku dégg arab, ku am intelligent ci jaxasoo ak doomu adama. Bi Yàlla dogalee nag sëñ Tuubaa jóge ci géej gi, maam Cheikh Anta fekk ko fa, moo njëkk a mool xasida yi sëñ Tuubaa yi ca Tunisie. Sëñ Tuubaa da ko jox xasida yi, mu ne kon naa jaar Tunisie ndax xam naa ne xasida yi lu ci bari ndox mi far na. Mu jaar Tunisie mool ko, andaaleel ko si, andi ko, denc ko ba sëñ Tuubaa jóge ci géej gi. Bi sëñ Tuubaa jóge ci géej gi janvier 1902, 1902, jaar Ndar, jaar Sanosi, jaar Jàngi Jaw, jaar Makka Burama Xaali, naa jaar dëkk yi mu jaar ba ñëw Daaru Salaam.
Tasanteeg loolu décembre 1902 la wàcc Dakar, la wàcc Dakar. Janvier 1903 la ñëw Daaru Salaam. Taloog 20 fan ci aw kori. Maam Cheikh Anta ganale ko fi nganam gu réy googu nga xamante ne bii fukki nag ak ñaar ak gëléem guy bëmbu la Sidi Anta rendi jox ko Bamba ba muy ay bis seex na tey ma rendi nit kuy taxaw jox tan yi ndax nu màndi. Daan na ko jaaraama mu jàpp ab jaam jébbal magam Sëriñ Mamar borom saat. Baraada buñ doore wurus baa xaalis ak kaasi weer lay naane, loolu laa gis. Ay mbàjji leen ak deri naar lay dóore, teew gi fatoo ki ngegenaay lay boole.
Bara loolu moo nekkoon ngan gi.
Waaw, fasu pare baraaya ak baraada, baraad yi moo ko njëkk am mooy waada. Jaaraama maam Cheikh Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm yonent ba. Loolu mooy ngan gi. Ngan googu nag mooy événement bi mag ci yoonu murit. Événement bi te màggal li ñuy tuddee màggal. Màggalu Daaru Salaam ci mag. Doonte nag màggalu Tuubaa mag ci tudd. Ndax dem géej gi la. Waaye màggalu Daaru Salaam moom mag ci ab daje.
Boobu retour sëñ bi la ndeysaan.
Waaw, ndax sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Njaaréem la woote màggal bi. Ca Njaaréem mi ngi fi ñëw 1912. 1903 la ñëw Daaru Salaam. Événement bi jëkk am ci yoonu murit muy événement mbégte. Sëñ Tuubaa ne ci jàmm. Ak njabootam wër ko ne ci jàmm. Ñuy bernde. Daaru Salaam la njëkk a amee. Moo tax sëñ Moussa Ka naan ko lu nekk yaa ko njëkk a am ci yoon wii ci xeeti xayte kii du njar ci soow mi.
Waaw. Ngan googu dañ ci nettali comme jaam boobu nga xam ni dem na ba jël nit wane ni daal xeeb na li mu doon def loolu.
Loolu amul ci boo demee Mbàkke Xewar bi rek, boo laajee ana ñi sant Camara. Sëti sëñ Modou Camara. Dañ la koy wan. Danaa ci dégg ñu ci nettali, waaye kooku Modou Camara la tudd. Ki ñu doon rendi. Sëñ Gaawaan ko moom ne koppar. Ñoom xam nañ ko. Kenn ku ci nekk am nga ñoo xam ne loolu lañ leen daa tuddee ci moom. Ñoom alali borom Gaawaan lañ. Ñoom ñëpp sëñ Gaawaan daf ko tër. Na ko Modou Camara kat dama lay ganalee sëñ Tuubaa. Mu daal di jekk bu yàgg moom.
Laa ilaaha.
Loolu am na pas-pas ci sëñ Tuubaa rek la mën a yem. Sëñ Modou Camara moomu ku rëy ab cër la ci Yàlla. Waaw, ku rëy ab cër. Daf ko wérantiwul, dafa jekk rek na ko yaa ma moom. Mu tër ko ni ñuy tëree nag yi, takk ba mu jekk, mu jël paakaam.
Te ku tedd ki yëg na lépp moom.
Ndaw a ndaw dem ci sëñ Tuubaa. Na ko Seex day ma ngay bëgg a def ci ngan bi lu jéggi dayoo. Mu ne ko lu mu? Mu ne ko tër na nit. Mu ne lan nga ko war? Mu ne ko bismillah, Seex loo ci jublu? Mu ne ko sant la te bëgguma dara des. Damaa bëgg luy nooyi ma sant la ko. Mu ne ko nit dafa araam. Mu ne ko waaye dara araamut ci yow. Mu ne ko am nga ci tuyaaba ji ba noppi. Tuyaaba ji Ibrahima ak Ismaïla amoon, am nga ko ci lii. Te sun borom dana la ko wottee lu gën loola. Ndaka kooko jóg, mu ne ko yow kat ñàkk naa la ndax rayoon naa la ba noppi. Kon dama lay jébbal sëñ Momar Jaara. Waaw, sab gàll boo ko reyee ñàkk nga ko. Soo ko goreelee ñàkk nga ko. Parce que war na yow. Mu ne ko nag kon dama laa bëggoon a rey ci yéene jooju laa amoon. Yow ñàkk naa la. Kon léegi boo dellusiwaatee dama lay jox sëñ Mor Jaara ndax sëñ Tuubaa mi la tudd moo la moom. Te sëñ Tuubaa lay wutu Yàlla, kon naa la jox sëñ Mor Jaara. Moo tax ma ne famille bu barkeel lañ. Famille bu am njariñ lañ. Sëñ Modou Camara moom boo demee Mbàkke Xewar fa nga leen di fekk, ñoom ñoo ñu sant Camara ñëpp. Maam Cheikh Anta ganale fi sëñ Tuubaa gan googu. Kon yii ma lay wax, sëñ Tuubaa dafa wax ne tawfeex borom Gaawaan moo ko am, da ko judduwaale nag. Moom fu mu ko masaa seen danaa la maa tawfeex ya illa billah. Dëkk bi sëñ Tuubaa jëkk am moom la ko rafaatale. Mbooloo mi sëñ Tuubaa jëkk am moom la ko summil. Bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi moo ko fekk. Bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi moom la fekk si. Ay taawam fii lañ gënee àdduna. Moo ko demal Màkkatal Mukarrama, àgg leen ko yéeneen ju tedd joojee. Moom it la wax ci làmmiñam na ko lal bii Rasulullahi moo ci toogoon. Jox naa la ko nga toog ci. Nga yóbbaale ko. Moo ko jëkk a móolal xasidaam yi itam.
Maam Cheikh Anta.
Waaw, moom maam Cheikh Anta. Suñ borom nag def ko nag muy koo xamante ni bii mbooloo moomu ko sëñ Tuubaa joxoon, daf koo exploité. Toogul rek sol ay dàllam, ñuy liggéey di ko jox. Maam Cheikh Anta daf leen séddale ci réew mi.
Mooy dongo yi ko sëñ bi
Ñépp lañu séddale. Soo demee Daaru Xadim fekk fa sëñ Alaaji Mu Njaay Jóob. Soo demee Ndéem fekk fa Alaaji Ibrahima Dia. Foo demee Njaaréem fekk fa Baye Laay Jay. Soo demee Mbar fekk fa sëñ Ibrahima Thiam, waaye boobu Thiamène lañ nekk. Mu topp leen benn par benn. Boo demee Reefan fekk fa ay seexam. Boo demee Ngangaram fekk fa ay seexam. Boo demee Tàllañ fekk fa ay seexam. Boo demee Ngayoxeen fekk fa ay seexam. Boo demee Bari fekk fa ay seexam. Noonu la ko topp ba séddale ñëpp ci réew yi.
Samp yooyu ginnaaw sëñ bi la.
Ginnaaw bi ko sëñ bi defee noonu bi mu leen sampee ba noppi nag, booba mbay a xew. Maam Cheikh Anta di génne alal di leen jox ñuy liggéey. Ndax booba bëggut ittey sëñ Tuubaa bett ko. Luñ bay nag mu dajale ko, lu sëñ Tuubaa soxla mu def ko ci.
Moo nekkoon premier opérateur économique ci réew mi. Tubaab yi bu ñu mësaa bëgg gerte ci maam Cheikh Anta dañuy ñëw.
Dëgg la.
Mu nekk liggéeykat bu mag.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ne.
Dëgg la, waaw sëñ Fall, xam naa dañoo bëgg a def transition sax ñëw ci jëfi Maam Cheikh Anta jooju. Ci li nga wax ni sëñ Tuubaa da tawfeex jooju da koo indaale. Dañoo bëggoon a laaj ni yooyu nga lim yëpp, ku tedd ki rafaatal ko à bas âge ni ñuy wax ni ci at yoo xam ne bëriwul daal, ndax 19 ans moom wax dëgg Yàlla bëriwul ci sax. Léegi nag loolu maanaam dañoo bëggoon a xam daal wala sàkku gën a leeral loolu bokk gi la wala lan la wala moom melowu ci moom jëm ci moom la.
Waaw, ak bokk moom du may sëñ Tuubaa dara. Xaaj sëñ Bamba Sall, doomi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ak Soxna Jaar la ak bokk di maye dara. Waaye Xaadimu Rasuul moom ab garaat la bu bàyyi ko ci Yàlla. La cay maye dara mooy xidma. Xaadimu Rasuul la cay maye dara mooy xidma. Kon maam Cheikh Anta li mu jëm ci sëñ Tuubaa xidmaa ko ko may. Dafa tërbiyewu sëñ Tuubaa tërbiyewu bu métti ci ak njëlbéen. Ba noppi teel a wax ne jaral na ma. Sëñ Tuubaa na ko nit lu mu nekk da koy jaral. Maam Cheikh Anta yaa jëkk fab say mbir ci seenu askan jébbal sëñ Tuubaa nuruwul ak kenn.
Bokkoon na ci ñu jógee Mbàkke Bool ñëw.
Mbàkke Kajoor, bu ñu wax Mbàkke Bool, Mbàkke Kajoor la jaayante. Waaw.
Waaye Mbàkke Bool gi moo mujj daal.
Mbàkke Bawol ak Daaru Salaam dafa mujj. Sëñ Gaawaan ba muy tërbiyewu dëgg ma nga ma mi ngi ci daara ji jàng. Booba sëñ Tuubaa wóoteegul yoonu murit. Musta nangoo fanaan ci jenn daara ju sëñ Tuubaa nekkul. Moo tax bañ ko yóbboo Bargny mu ne maam Thierno fii du ma fanaan ndax gisuma Ahmadou sama rakk sama mag bu baax.
Waaw, yóbbu woon nañ ko Bargny.
Lépp looy bëgg looy dugg na leen ci ak bëgg bàyyi.
Dëgg la.
Mahat mahabbati al muxtaara sayidina ubbil maqaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Sëñ Tuubaa nee na damaa bëgg yonent bi ba deseelu ma ko dara. Dahaani ila mathi nabi hubbu saatihi. Bëgg moo am njëriñ. Sëñ Gaawaan dafa bëggoon sëñ Tuubaa. Moo tax nag sëñ Tuubaa defal ko loo xam ne defalu ko kenn.
Tarbiye wu na comme ñëpp.
Nit ñëpp tarbiye woo. Jaar fi ñëpp jaar. Moo tax sëñ Tuubaa defal ko loo xam ne defalu ko kenn. Ci gàttal kooku mooy maam Cheikh Anta. Ñu ngi leen di sant bu baax, di sant itam seen bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla ci yóbbu ci màggal gi. Te defal ñu ci barkeb màggal. Ndax sëñ Tuubaa nee na màggal gii mooy bis bi may sant Yàlla. Te damay wax ne mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi, mi Yàlla ko dëxëñ ci biir sant.
Wallaahi.
Julli, woor, natt asaka, aj Màkka, jàng alxuraan, def ala sawi, defi sarax ak lu mu mën a doon. Su àndut ak sant Yàlla, Yàlla du ko gërëm.
Billaahi.
Kon xeeti jaamu Yàlla yëpp Yàlla ko dëxëñ ci biir sant. Bi mu ko dëxëñee ci biir sant nag, sëñ Tuubaa ne coppeet sant ne mooy sama bis. Moo tax Yàlla ne jafe gum jafe. Moo tax mu ne xalilun min ibaadiya sakur, ñu néew ci sama jaam yi ñoo may sant. Ndax daa yombul. Ñu néew ñooñee nag ñooy sëñ Tuubaa. Kon ñoo ngi woo ñëpp ci màggal gi. Leen sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah waaw, xam naa conclusion bi bu ñu ko def sëñ Fallou ci contexte bi màggal gi amee ren léegi laa bëggoon nga waxal ma ci li ñuy wax ni Covid bi ak ci coow yi xewoon ak yooyu yëpp daal.
Ñun xamuñ ko sëñ Tuubaa lañ xam. Bu sëñ Tuubaa nee masque wu leen, ñun ñëpp ñu takk suñuy gémmiñ te du nañu ko ubbi. Bu nee bu leen masque wu, kenn dutu kaala wu.
Dëgg la.
Dañ na wax ne bu fekkoon ne dañ ne ko kaala woote dem maa yomba, kon ñëpp musóoru tey raamal Bàmba. Ñun sëñ bi rek lañ xam. Ginnaaw sëriñ bi nag ci boppam moo takk ak masque. Wax ne kuy màggal si masque. Waaye dama ne buñ ne woon kuy màggal si bootal ab tubaab, nga wuri ab tubaab boot ko ngir mën a màggal si. Ñun màggal gi jaral nañu lu ne. Kon ginnaaw Yàlla dogal na dañ ne ab masque rek, te masque dem gànnaar ko gën a sori, dem ci yéen Jolof gën koo sori, takk am masque képp am ngërëmu sëñ bi, kooku takkutul masque doo murit. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xidma, xidma benn baat. Xidma soññee ci.
Xam nga moom amatut kii moom, waaye liggéeyu Xidmatul Xaadim moom xam naa dootuñu la ko présenté. Waaye ñu bëgg nga waxal ñu ci liggéey bi rek, balem jumaa ji, guddi gi ak li nga xam ne dañ ci woote xeet yi yëpp rek ba ci lii nii. Ñu bëggoon nga defal ñu ci ab soññee rek ci bale bi, xidma bi yëpp rek en général.
Maanaam xidma moom li ci sëñ Tuubaa wax daa doy. Li wax leneen, sëñ Tuubaa li mu am ci xidma la ko am. Amul dara ci luñ ko may, xidma la ko amee.
Jëf, waaw.
Xidma rek. Waxal na ci làmmiñu boppam ne bis bii ngeen di feetu su masaa di jub, yonent bi dana ñëw ci man na ma bisu sa bisub suba ba kat, sa bisub ba nga jaayante woon kat suba la. Natt buñ la tegoon ci at mi des na ko ful tegaat la.
Bis buñ demee woon nii.
Nga xam ne moom li muy xaar rek mooy natt bu métti. Nee na toog naa 6 at yoo xam ne mosumaa gis kurut koo xam ne dafay jéem a jël sama bakkan ak li ma lor. Lu ma daj tey ci ngoon gi wóor na ma ne la may fanaanoo koy gën a métti. Lu ma fanaanoo wóor na ma ne la may yendoo bu subaa moo koy gën a métti. Dund na ko 7 at yu tegale ay weer. Moo tax maanaam xayru xuruj boobu lu gën a métti jël ak roo ci doomu aadama daj naa ko. Bis.
Bis boobu nag la ko Yàlla mujj fayee na ko nag bis bi na nga xam ne sant la. Kon Sëñ Tuubaa la ma am ci xidma la ko amee. Rawatina nag ngeen ne ci liggéey boo xam ne fu ne laa koy waxtaanee. Dama ne ñii mënatuñoo ànd ak bàkkaar. Ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne sama dëkk bi ku ci setal lu toll ne benn wàllu xasab, ma setalal la ko sa bàmmeel. Kon ñiy liggéey ci xidma nga xam ne seen yitte cekk mooy dëkk bi bu mu tax, mooy jumaa ji bu mu tax, mais mënuñoo fanaanoo bàkkaar. Bàkkaar bu ñu liggéey ci semaine, buñ buubee mu dañ, mu dañ ba set wi. Rawatina nag jumaa ji. Jumaa ji moom Sëñ Tuubaa ko garanti. Moo wax ne waxfir liman banaw binaa rafi, waxfir liman amaruhum bihi jami wali jamihi man ahanuhum ala binaa allazi bi fadlika tala. Ku ciy liggéey, kuy dimbale ñi ciy liggéey ak nu mu mën a doon rek, jumaa ji moom la wax jëmut lu Yàlla gërëmut du ci tàbbi. Ku Yàlla nanguwut sa jëf doo ci xëy. Man ngaa bari milliard, man ngaa ami pexe, man ngaa am aw tur, waaye bu Sëñ Tuubaa gërëmut saw ñaq, gërëmut sa jëmm, doo def dara ci jumaa ji. Kon yéen ñi liggéey ci jumaa ji de, Sëñ Tuubaa wax na ko ci sax boo delluwaatee ci xasida bu mi Yàlla xaw ma, nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam dañuy dégg kàddu gu naan: ayna ahlul xidma, naadaa munaadaa, ayna ahlul xidma, ana yéen waa xidma? Ñu ne ko ñoo ngi nii. Mu ne yéen tàbbi leen àjjana ca bu gaaw te du ngeen ànd ak fitna. Sëñ Tuubaa wax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Tabaarkalla, macha Allah.